Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mox leen xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi na kilifa daal, bu dee kilifa nga, ñu lay woowee kilifa, di la woowee njiit, moytoo la war. Yëgle kaay bi di Les Échos yéene kaay ni ma ñaari responsable politique APR yi de ñoom moytuwunu, tax na dugg nañu ci guta ña nga fekk baax ca Wuro Sogi. Yëgle kaay bi ne partage, waaw, séddoo ab xale bu jigéen la ñu nekke woon. Cey jigéen, cey jigéen di baraxal seen madda. Yëgle kaay bi ne ñaari nit contre kenn. Cey ñaari leader yi politique yi. Source a yëgle kaay ni ma ka nga xamante ne moo di xale bu jigéen ba dey ak sërëm bi le lanu def moo di envoyé vidéo ya ña nga xam ne ñoo di seen ay adversaire politique ngir rek wili pande leen. Yëglekaay bi ne weer leen niw gejj ci marché bi le, ñëpp di leen wej wejee ka coow yóbbil. Yéenekaay ginnaaw chantage yi nga xamante ni def nañ leen ko, ñu lànk kandaar ci ni duñu joxe lañ leen di laaj. Sa dëgg-dëgg jigéen soppal te bul wóolu. Enquête yëglekaay ni ma ñaari sër yi sant ja ruiné nañu, waaw, yàq nañu ñaari carrière politique ba mu yàqu yaxeet. Cey jigéen. Kaliphone Sall yëglekaay bi ne jafe-jafe yi nga xam ni moom la amoon ak Adja Thiaré nekki tey jii day la fa séenee jàkkaarloo teg yoon ca tribunal ba. Yëglekaay bi ni ma Adja Thiaré de du ñëw ndax ba nëga ni wéragul. Gaa ñi waxoon wax ji ak mën a doon, waay waay wax ji wérul. Réew mi quotidien yëglekaay ni ma ka weddi wax ja kani wérul dara da cee amul. Kooko maître Khoureychi Ba lay wuyoo, moom day nee ñi doon wax naan Ousmane Sonko daa fa séenee jàkkaarloog yoon niki tey ci alxemes jile, kenn auditionné wu ko niki tey ji ci digganteem ak Adji Sarr. Cey jigéen, cey bi procès bi dossier yéeme te doy waar, waaye yàgg-yàgg des na ko lijjanti. Faaw nu Yewwi Askan Wi nu xam fan la wànnenti du mujjee ki gëtëm diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Loola waaja naan yàgg na def na ko lool ci réew mi. Foofu de la réew mi toll. Yëgle kaay ni ma fa réew mi toll ca waa poste de yéeme te doy waar, jafe-jafe yi nga xamante ni moom la poste nekkee. Vox Pop yëgle kaay ni ma booy wër crise dëgg-dëgg ci réew mi, demal poste. Ma ni poste ngay nërmeelu. Yëgle kaay bi ne na sëx na ba sax ka nga xamante ni moo nekkoon njiit la di Bibi Balde. Ma ni Bibi Balde kat njiitum réew mi président Macky Sall jëlee na ko ca poste ba. Yéen bu diis day ñaawal doxin. Yëgle kaay bi ne xëy na dem na ba àttanutul li nga xam ni moo di problème ak jafe-jafe yi poste bi nekkee, tax ay tànkam lompañ ci dox wéyale. Yëglekaay bi ne ñu daal di ko faa jële di dàq laam démission la. Góor gi Yacine Dem moom buñ sukkandikee ci moom nee na mbir mi ab démission la, ndax moom ci jëmi boppam sax kay joxe woon na li nga xam ni moo di lettre de démission la ngir won ginnaaw poste DG bi ci poste bi. Secrétaire général syndicat des travailleurs yéen ca poste de ñoom jàpp nañ ni lii Bibi Balde def mooy meilleure solution, bàyyi gi nga xamante ni moom la bàyyi poste. Yëglekaay bi ni ma kaka war a wuutu ca poste DG boobee kooka Mamadou Diaité lay wuyoo, di inspecteur des impôts. Ibrahima Sarr ca ñay xeexal poste yëkkati ay kàddoom ne ak ku fi mën a ne ak ku ko mën a remplacer du tax nu arrêté, du tax nu bàyyi di dagaan sunu àq ak yelleef ci réew mi. Le réew askanu sunu gaal. Yëglekaay bi ni ma njiitum réew may ma ngay defaraat toogaayam bu baax a baax ca armée ba, taxawal ay nomination yu bees, ay njiit yu bees. Yëglekaay bi nee la def enquête. Yëglekaay ni ma moom kay njiitum réew maa ngay séddale te ay kartam. Souleymane Kanté la ñu nommé chef d'état-major de l'armée de terre. Général Joseph Mamadou yëglekaay bi ne ma nga ca sauver der Sénégal. Joyanti joyanti sa dëgg-dëgg njiitu réew maa ngay joyanti ngir réew mi ñoŋ te ay stratégie ngir dund gi wàññeeku ci réew mi. Walf Fadjri quotidien yëglekaay ni ma Malick Gakou day nee li mu tabax nii di ko teg ngir dund gi wàññeeku ci réew mi dara baaxu ci. Ay mesures ponctuelles laa wax, mënul dara ci li nga xamante ni moo di yokk teg dund gi lay. Développement ab dëkk ma nga ca industrialisation ba. Xew waay, faaw ñu am environnement bu mën a protéger li nga xam ni moo di privé national. Yooyu la kàddu day ko yëkkati Malick Gakou lay wuyoo. Tey sunu réew mi. Walf Fadjri quotidien yëglekaay ni ma Guy Marius Sagna ak ñamu àndal na fa séene woon a mars ca buntu ambassade bu France ba. Ma ni préfet fere na leen, taxawloo na leen ni leen munta ne mook ñamu àndal. Le vrai journal yëglekaay ni ma waa Y'en a marre nag jóg nañ taxaw surtout laa la wax, mel ni ay soldat. Yëglekaay bi ne yu ne ci garde ña ngay dànkaafu laa la wax ak wax ak na bañ naan duñu ko nangu te duñu ko masa nangu. Ña nga contre laa la wax, lànk kandaar troisième mandat ci réew mi. Ñoom Y'en a marre day seenub campagne mooy bu ko sax jéem, mooy seen slogan. Ñoom daal nee ñu bu kenn jéem troisième mandat ci réew mi dañ ko fiy tere. Vrai journal yëglekaay ni ma ca dëgg dëgg ci jooju la jamono Sall ngaaree ngay def lu mu mën ak lu mu mënul ngir dund gi wàññeeku ci réew mi. Yëglekaay bi ni ma ci jooju la jamono ñi nga xamante ni ñoo di waajuru ndongo yi ñoom mer ba futu la ñu def ci li nga xam ni moo di inscription yi cher gi mu cher ak itam fourniture yi. Yëglekaay bi di Walf Fadjri quotidien ni ma une semaine ba école tijjeeg nëgëni ba nëgëni laa la wax, école yaa ngay wër ak a seet ñi nga xamante ni ñoo di élèves yi jàngalekat yi. École tijji na waaye li ëpp ci ñoom demagunu ca école ya. Moo lu ñuy xaar ndax fourniture yi la ñuy xaar, inscription la ñuy xaar. Dëkk bee dëgër, kër yi doy waar. Ña nga xamante ne ñooy luye kër ya, yëglekaay bi di Vox Pop ni ma muy ñu moom kër yi ak ña nga xamante ne ñoo di courtier, ñoom ñëpp nekk ci guta ci ak njaaxle dëgg la ñu ne. Ña nga xamante ne ñoom ñooy luye kër yi day nee na ñoom xaaruñu dara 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 lu dul mesures yi nga xamante ni moom la nguur gi jël ci wàllum dëkkuwaay di ay dogal yooyu baax na ci ñoom ñu daal di ko appliquer ci ni mu gën a gaawee mu gaaw gaaw ci 8 weer dongo kese. Yoon wi laa la wax, tali bi faat na lu tolloog 519 personnes ci ay accident. Yëglekaay bi ni ma 2022 de jeexagul te jiitu na fuuf atum 2021 la faatu woon ci ay accident, ndax 2021 487 accident la ñu amoon, 33 morts nag la ñu nemmeeku ci 2022 Bi ñu amandoo ci diir bu gàtt di diiru màggal gi lee gën a fës ci réew mi. Réew mi askanu sunu gaal, xarale yi yees yi de ku ko fi wattuwul ci gutta ngay mujjee. El Hadji Abdoulaye Dione de, yëglekaay bi ne ma nga ca gardaaw yi ginnaaw bu mu publier ay mbir ci général Moussa Fall mile, donte jéggalu na, baalu na, teewul ñu ni ko nappu. Ginnaaw moom Ndongo Jóobu Pastef itam ma nga ca kaso ba. Yëglekaay bi ne dara waralu ko lu dul live ba mu doon amal. Wax ci leneen, wax ci sport, mani la ca match ba mu doon amal moom Sadio Mané nekk ñoñam match bañ doon amal. Yëglekaay bi di Stade, yëglekaay ni ma moom Sadio Mané day bii mooy 200 biyam yi nga xam ni moom la dugal ci wàllum club. Ñancoo di gën di fësal boppam ak a wone boppam ci match yi nga xamante ni moom la mujj am. Te dëgg dëgg kii mooy jàmbaar. Sunu làmb yëglekaay ni ma Papa Sow ak Siteu le 6 novembre. Papa Sow nag am ñetti défi yoo xamante ni war na koo relever. Ana ñiy dund làmb, ku ci xam défi yooyu na ma ko wax. Sa Thiès ak Reug Reug, yëglekaay bi ne ana kan moo gagné ci bataille psychologique bi ñu doon amal? Booy ñaak Balla Gaye 2 nag foo ko fàtte, Balla de tekk la maye. Ay mi ngoog ku jum daanu sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier jant ram ram so xëcc bu daggul dikk. Yéene gi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Fii la réew mi toll. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, dellu jaajëfal leen, jox leen seen wàccuwaay, kontaane leen bu baax a baax itam ci li nga xamante ni moom moo di seen revue de presse bi ngeen di teewlu saa su nekk, di ko teewlu fii nga xamante ni moo di ci Thiès Info. Mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, ñi tàbbi yees ci groupe café gi ak Fall Damel yëpp, maa ngi leen di bëggee, di bëggee bu baax a baax képp koo xam ne yaa ngi ñuy teewlu. Tey nag café gi dañ koy naan, waaye naane ko li nga xamante ne moo di tiis, naqar boo xamante ne wàcc na sunu kaw ñun waa café gi. Wax dëgg yàlla am alhamdulilah. Ki nga xamante ni moom moo di ki ñuy tudd saa su nekk ci li nga xam ne moom moo di café gi di Baye Yoro Gueye café, moom la waajuram wu jigéen wàcc démb ci guddi, ci ngoon, waaw ay guddi, ñu daal di ko xamee noonu mbokk yi. Baye Yoro Gueye café, ñu ñaanal waajuram wu tedd woowee wu jigéen wi nga xamante ne moom moo wàcc, yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala mi dara tëwul xare ko ci àjjana ya gën a kawe. Mooy Baye Yoro Gueye café mi nga xamante ne moom laay tudd. Maa ngi ko koy jaale, di jaale toute la famille nag, bàyyiwuma kenn, képp ku nekk ca Ngëyeen, nekk ca Kaneen aussi, di ko si jaale sëñ Assane Kane, ndax moom mag la woon ci ki nga xamante ni moom moo di sëñ Assane Kane. Donc kon maa ngi koy jaale sëñ Assane Kane Nasru, di ko jaale képp koo xamante ni rek yaa nga ca Nasru. Wax dëgg yàlla am si perte la bu rëy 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 ci mboole seen ñi nga xamante ni ñoom ñooy yeewoo ci askanu Nasru ak li ko wër. Wax dëgg yàlla ñu ngi koy jaale, di siyaar mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, di wax rek ni café gi xelli nañ ko, joxe kaasu café yi, gars yi daal di ko naan. Bu ko defee ñu daal di yëkkati li nga xamante ne moom moo di jotaay bi. Mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, ba suba ak jàmm ak salaam. Donc café gaa ngi noonu, ñu daal di ko jox képp koo xamante ne yaa ngi nuy teewlu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Mi ngi noonu, café gi ñu daal di ci xelil bu baax a baax a baax Omar Diallo, di ci nuyu bu baax a baax Papa Diop, Cheikh Omar Diop ñu ngi ko ci nuyu, Mabi Guèye ñu ngi ko ci nuyu, Aboubacar Dabo sama waay la, maa ngi koy nuyu, ji bi baax jox naa ko wàccuwaayam, di nuyu bu baax a baax Abdoulaye Ndoye ca Maroc, nee na ma vraiment tu es le meilleur. Moo yow loolu neex naa di yëgg di mbay. Di nuyu bu baax a baax Modou Touré, di nuyu bu baax Cheikh Modou Ñing borom Mbour, sama xarit la, taalibe Serigne Saliou bi, maa ngi koy biggee. Papa Thiaw noo def, maa ngi nuyu Dame Kunta, Aminata Fall di ko biggee, di nuyu am Amadou Dieng, di nuyu bu baax a baax Yaya Sow, di nuyu bu baax a baax Mangone Fall, di ko jox wàcc waayam, di nuyu képp koo xamante ne rek yaa ngi nuy teewlu, di ñu bàyyi xel également, di la jaajëfal, di la jox sa wàccuwaay. Doole jën ndox la, ñun sunu doole yéen la, ba tax na kon saa su nekk rek mënul ñàkk ñu leen di biggee ka jaajëfal. Mangone Fall jërëjëf, dégg naa kàddu yi, waaye ñun de yàlla dogal na ni lépp lu nu yëkkati rek di ko wax mu jëm ci revue de presse bi, lu nu bind lay doon. Donc kon dañuy am source saa su nekk. Jaajëfal nañ ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay. Café ga ña tàbbi yees di ay gan ca groupe café ga, ñoom ñëpp bégg naa leen. Waaw, di leen commenté nag gaañi ma mën a gis seen tur yi, di leen commenté, baal leen ma rek ngeen di commenté. Sama yaay laal la sëy, maa ngi kaa nuyu, di nuyu Aram, di nuyu Fama Ndiaye district sanitaire bu Sam Ndiaye, maa ngi nuyu kii nu mu tuddati Fama, di nuyu Aïcha Ndom, di nuyu Ndey Fatou Ndiaye madame Mbacke, maa ngi koy bëggee, di bëggee bu baax a baax a baax a baax ki nga xamante ni moom moo di également sama xarit ba di Aline Diop borom Paris la France. Maa ngi nuyu Khadim borom États-Unis d'Amérique, sama xarit. Ah, nuyu naa bu baax a baax képp ku ñuy teewlu, am di Cissé, maa ngi koy bëggee, di nuyu bu baax a baax a baax ñi te ñi tàbbi yees yëpp ci groupe café gi, bàyyuma kenn. Bas borom léppay baax, sëñ Bas borom léppay baax, maa ngi koy bëggee, Di nuyu bu baax a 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 baax képp ku ñuy teewlu rek, bàyyiwuma kenn, seen mbokk seen xarit Fall Damel la. Ah mbokk yi nag, ma leen di fàttali sama gàmmu gi samedi la ak jàmm ak salaam ca pirum ndër yi. Ay ca mi ngi noonu, gàmmu gaa ngi noonu, samedi ak jàmm ak salaam ca pirum ndër yi, na ko ñëpp waajal. Woo nañ ci mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, doomi ndey, doomi bàyyi, bàyyiwuñu kenn, rawatina nag yéen waa café gi, yéen ñi may teewlu saa su nekk, di ma teewlu ci YouTube bi, ñi di ma teewlu ci groupe WhatsApp yi, waa Tine Info, yéen ñëpp ah bàyyiwuma kenn. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.